Ma seen nopp biir ma tàbbal ci bànneex. Bépp coono bu ngeen doon dund ci wàllu yónnee ak jot xaalis jeex na tàkk ak Taptap Send. Mooy application bi mujj juddu waaye xéwe la lool ci askan wi, rawatina yéen ñi nekkee Europe, Canada ba États-Unis. Ma wax leen Taptap Send lu mu defaat ci lu gën a neex mooy yéen ñi dëkkee États-Unis, Canada, Royaume-Uni, du ngeen fay dara ci bu ngeen di yónnee ak bu ngeen di jot xaalis. Zéro franc. Lii de xanaa nag mooy wàcc ba zéro. Waaye yéen ñi nekkee France, Italie, Espagne, Allemagne ba Pays-Bas ak yeneen i réew, bu ngeen di yónnee 2 euros rek ngeen di fay. Xanaa neexati na ak application bii di Taptap Send. Yéen ñi nekkee Sénégal nag, seen mbokk yi nekkee bitim réew, bu ñu leen yónnee xaalis ci Taptap Send, mën ngeen ko récupérer ci Orange Money ak Wizall. Waaye neexul ba neexul daal, coono jeex na ak Taptap Send, da ngay dund lu neex.
Ami internet, amati nañu mbégte ak contentement yéen ñii ñu bàyyi xel sur Bprod Média. Ah, di leen wax ni comme niñ ko tàmm di defee rek, dañuy wër mbër yi, laaj leen seen xalaat. Kii ma toogal nag, kenn dootu ko naa tàmbale ci réew mi, mais ba àjjana ñi nekk si hôpital, Yàlla borom bi fëgg seen bopp ñu jóg, waaye ñi caabi féete ginnaaw, Yàlla may leen ñu génn. Ñi nekk bitim réew, borom bi may leen ñu am lu ñu indil seen njaboot yi. Di ñaanal ñëpp jàmm. Mbokk yi, dama naan mbégte la woon ngeen gëj ñu gis. Soxna si moo amoon tout tànk ñu doon ngénte, moo tax ñu gëjoon a feeñ, gëjoon ci li nga xamante ni mooy sur le terrain. Waaye di ñaanal ñëpp jàmm, ndax defe naa ne internet yi ñëpp jàppoon nañ ci xew bi. Ah, balaa ñoo tëj Franc dinañ ci wax incha Allah. Mais ki ma toogal di Carrière, di rakk ci ki nga xamante ni moo di Tapha Tine. Keroog gis ngeen ko bi magam amee defet, moo nekkoon ci wetam doon xabtalu. Image yaa ngi sur Bprod Média. Carrière, maa ngi lay nuyu, di la ziar, di la ndokkeel, bàyyi la nga nuyu ñu lay seetaan sur Bprod.
Waaw, du maa lay bëgg di la ziar, di ñaanal ñëpp, di nuyu fi nga ma fekk muy Ruqu Njaago Grand Yoff bi yëpp. Maa leen di nuyu bu baax. Di nuyu waa Bawol, di nuyu waa Castor. Xaar Yàlla bàyyi ma fenn, maa ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, di ñaan Sénégal yàlla na fi jàmm yàgg. Oui.
Carrière, fi may njëkkee, li tax ñu gëj ko gis lan la? Problème mu adversaire la wala lan la? Carrière, gars yi gisatuñ ko.
Waaw, boo xoolee lamb ji ni mu demee la instant yi, booy xool lamb ji, man pour man doxul quoi, parce que booy xool depuis bi ma bëree ba léegi mënu ma bëree. Man ñaata combat laa def ak ñaata victoire ba noppi toog jóge ci grand combat bu mag, du ma jël bëre bëre bu rëy, du ma daan. Te ba léegi booy xool lamb ji mooy loolu, mënu ma am combat, mënu ma comprendre quoi. Mënu ma xam promoteur yi, des fois promoteur yi, des fois mbër yi lay doon, parce que sa mbër yi ngay ciblé bëgg leen, ñoom duñ la bëgg. Mbër yi nga xam ne ni tey gënalu la, ñoom ñoo lay bëgg, da ngay obligé sax jël ci ñooñu. Instant yi moom yaa ma gën a xam, pare naa pour bëre. Mbër bu pare pour bëre Carrière, Carrière pare na pour bëre ak yow.
Mais Carrière lan la? Carrière day dóore moo tax gars yi di ko daw, wala adversaire yi dañu ñamawul sa contrat? Lan la problème bi?
Non, man nag sama combat moom du yomb. Man ku jël sama combat di nga bëri, di nga xeex. Man lépp laay def, damay bëri, damay xeex. Boo ma woowee si bëri dañuy bëri, nga woo ma si xeex ñu xeex. Waaw, man moom ma côté yëpp ragaluma benn côté quoi, ci bëre ak ci xeex yëpp, oui. Loolu la, barke alxuraan.
Mais Carrière la mooy problème bi? Fan yi gis nañu benn mbër, dañuy jaar sax si turam, Tas Yaakaar, mu topp li insister ci sa digganteeg moom. Lan la problème bi léegi? Ndax am at promoteur yi bu ñu ñëwee di nga jël Tas Yaakaar?
Waaw, Tas maa ngi koy dégg internet bi muy tas, muy xam nga muy wax lu nekk, xam nga dem bay wax ay yoo xam ne nii jaru ko sax. Mais ñun làmb lañ fi nekkal, donte nekkul koo xam ne nii moom la ñu bëggoon bëreel quoi. Bëgguñu, xam nga du ma ne sax bëgguñu sax mbër yi, ñun ñëpp ay morom lañ comme ni mu ko waxee rek. Mais man li ma gënaloon nekkul moom. Sama plan A nekkul moom, sama plan B nekkul moom. Pour mu leer, sama plan A tey, pour mu leer, man sama plan A su ma amoon li ma gënal, ndigal lay doon.
Ndigal Carrière ak ndigal.
Ndigal bu géejuwaay, su ma sañoon sama plan A moom la, sama plan B Takka Senior, barke alxuraan.
Wala Arburi.
Waaw.
Arburi sax dañuy jël.
Yaa ngi dégg mafia bi.
Alburi.
Gis nga, barke alxuraanu karim, gars yi instant yi ñoo soxla. Billaay wallaahi, te ku pare pour bëre Tas nag maa ngi ko dégg muy wax, mais suma promoteur set see fay ma lu jaadu, damay bëre ak moom, ndax waxkat la, al waxaala day wax rek.
Tas Yaakaar ak Carrière, su Alburax ñëwoon dugal la ci événement bi, boobaa di nga gis combat bu neex de.
Barke alxuraanu karim, suñ ma waxee même li ma mujj a bëri, suñ ma ko fayee Ma bëreek moom, duma ko daan ko. Wan na ko mënoo bëre, mënoo xeex. Xam naa ko bu baax. Mu ngi may fekk fu ne nag naan dañu war a bëre, mais suñu bëree dina xam ne mënul bëre, mënul xeex. Dama koy corriger, dinaa ko duma, dinaa ko daan. Wallaahi lazim, bëgguma woon sax yaatal si moom, mais dama koy seetaan chaque jour mu ngi wax. Mais nag li si kanam rawul bët.
Mais est-ce que amul fu mu la dugal avant tout? Xam nga yéen mbër yi da ngeen di waajalante seen biir. Xam nga nit dina soxla benn mbër, waaj ko ay at, am fu mu ko denc, tax na muy bàqu di ko laaj. Est-ce que tamit waaju la?
Lu mu mën a waaj ak fu mu mën a dem si àdduna, su ma jëlee dinaa ko duma, dinaa ko daan. Man ak moom yéemunu si dara, du bëre du xeex. Li ma def si làmb defu ko. Barke alxuraanu karim. Te suñu ma jëlee, suñu avance bu taxawee, li ma la wax rek, promoteur bu ma woo imposé ma ko, nekkul woon nag sama balan, sama plat instant yi, mais suñu ma waxee ma jël ko.
Mais Carrière, ñaata combat la am ak ñaata victoire?
Neuf combat laa def, benn défaite laa si am. Kon waruma toog di gëj a bëre te bool na ci sama ginnaaw, grand na ci sama loolu. Dama ciy lancer message promoteur u Bawol yi. Parce que ñun Bawol lañ dëkk, comprendre nga? Mooñoo dëkk Bawol, say doom, say doomu dëkk ne fa, xam nga, ngay teg ñeneen di leen bàyyi. Te duñu waxee koo ci wax mu gën si télé bi naan ñun Bawol lañ dëkk, Bawol la ñuy jàppale. Pourquoi Bawol la ñuy jàppale say doomu dëkk ne fi? Ñaata mbër a nekk Bawol mën noo am combat? Pour lan? Mënoo comprendre. Doo waxee ñu naan dañuy jàppale mbëru Bawol yi. Gis nga mbër boo koy jàppale nga teg journée bu mag, da nga ko siy dugal, doo xool supporter, doo xool dara. Comprendre? Da nga koy jàppale te Yàlla suñu borom rek tax. Loolu promoteur yi laaj ñoom Fallou Ndiaye, Assane Ndiaye, bo xam Baol production ak Dieye Sène, képp kuy promoteur u Baol di précis, da ngaa war a ñëw jàpp ci affaire yi. Barke alxuraan. Mais mënoo ne da ngay jàppale nit, bàyyi ba mu tollu benn niveau bi, bàyyi ba àdduna gépp di ko xëccoo, ngay doog a ñëw ne da ngay dugg. Nit ki da nga koy fekk fa mu soxlaa, nga ñëw jàppalee ko foofu, mais doo bàyyi bu nga xamante ni xam nga lépp leer na, ngay doog a ñëw da nga koy jàppale. Ñun depuis kañ mën noo am combat te dëkk Bawol? Fu ñu gën ñu ne bëri baa ngi nii, xam nga. Mais tey pourquoi ñun mën nu bëri te soo waxee ñun dañuy jàppale? Doo tegee journée yu mag, dugal leen, dugal ci mbëru Bawol ñu bëre, looloo yoon. Mais bàyyi boog aduna gépp xam la, aduna gépp di la suivre, bëgg la teg, yow nga ne doog a ñëw di présenté wu, loolu doxul.
Mais Carrière, kan mooy manager am ak ñan ñoo yor Bawol? Ñi nga xamante ni ñoo yor Bawol ñi ngi lay dégg, te li nga wax ni lu am solo la. Munoo leen nekk ay mbëru Bawol te pour ngeen am ay adversaire, c'est impossible. Lu lan mooy problème bi? Yéen it manager yi la wala?
Non, mën naa ne manager yi ci lañ, ndax manager fu mu toll, manager pour mu doxal la combat problème la. Yow yaay mujj di obligé di dem ci, xam nga, ci promoteur yi. Te man am na yoo xam ne nii man du ma ko def. Man am na yoo xam ne mënuma ko quoi. Bu dëgg rek neexee, am na yoo xam ne mënuma ko. Mais tey boo nee da ngay jàppale mbër fi mu ko soxlaa, fi nga koy jàppale. Man loolu laay insister di ci wax. Mënoo bàyyi ba mbër bi tey tollu benn niveau bi. Tey man su ma bëree ñaata ñaari grand combat, ñett, ñeent, aduna gépp xam ma, nga ñëw ne da nga may jàppale, du ma la gëm sax. Man fii nga fii ma toog mënu ma am combat, fii laa bëgg promoteur yi ñëw teg ma loxo, jàppale ma, ma dem.
Waaw. Mais dafa am ay combat yu spécial yu neex yoo xamante ne Albourakh Events mi ngi koy wàcc, ay ñoom Fallou Ndiaye ñi ngi wàcc, promoteur yu bëri ñi ngi wàcc. Ku si ñëw bu la imposé mbër yi di nga bëre.
Albourakh Albourakh def ma amel bor.
doo tànn.
Xam nga pour lan def ma amel bor? Su ma bëriwul daaw, saison daaw, su ma année balancé, Albourakh moo tax.
Si naka?
Combat Tapha Tine Balla Gaye bi mu taxawee tàkk am de, damaa woo ne ma da ngay bëre ci journée bi, muy Tapha confirmé ceeg baay ba mu leer nañ, comprendre nga? Baay envoyé ma audio yi baay yu mu confirmé ne damay dugg ci journée bi. Promoteur bu ma woo, ma ne ko ah man de Tapha daf ma wax combat, te combat boobu lay xaar. Ma récité ay combat yu bëri, du dem ba dernier moment dugguma. Kon loolu bor la, te bor bi ñoom ni nu ma koy fay moo ñu jox ma combat ma bëre. Barke alxuraanu karim. Daaw ñoo ma année balance, ñoom Albourakh, ndax man li ma sawaay wax moom laa gëm, te bien sûr tamit moo am, mais ñoom ñoo dem ba si biir, xam nga, ñu génne ko. Doo seetaanee lamb jooju benn bool bool bëriwu ci. Kon ñoom dañoo amel bool bor, te man tey dañu ma amel bor, mooy nanu ma teg ci seen journée yi ma bëri. Ñoom Albourakh. Loolu laa leen di wax.
Am na solo. Carrière bëri na 9 combats, 8 victoires, macha Allah, benn défaite. Te gis nañ fi ay mbër yoo xamante ne ñi ngi door a jóg, ay 4 combats la ñuy bëre, 5 combats ñu wutal leen yoon. Mais pourquoi pas daw leen gaaw, yéen ñi nga xamante ne yéenay promoteurs yi, ngeen jàppale jeunesse su Bawol yi. Mais loolu nag fan lay njëkkee? Mooy waa Bawol ñoo war a takku jóg, ñoom it xam ni lamb ji du Tapha Tine kese. Certes que magam la, ñoom ñaar a bokk, féewaloo ma leen, mais jar na ñu bàyyi xel ndaw ñi nga xamante ni ñoo nekk Bawol di takk ngemb. Mais mbër, damay passé li nga xamante ne mooy fi ma nekkoon léegi léegi. Nee naa la tas yaakaar Mais à part Tas Yaakaar, am na yeneen adversaire yoo xamante ni bëgg nga bëre ak ñoom?
Barke alxuraan, su ma sañoon Ndigal laay bëreel.
Yow sa digganteeg Ndigal kese kese nga yàkkamti.
Man moo ma gënal si àdduna.
Mais loolu Alburax, loolu ci
Di tax du ma sañoon man adversaire bi mu mën a am si àdduna fu mu tollu géejuwaay lay jógee.
Yow dégguma la wax.
Li ma bëgg a def foofu laa ko bëgg a def géejuwaay.
Amul leneen. Franc kii li mu wax, Franc kii li mu wax doy na waar de. Nga ne sa digganteeg
Su ma sañoon adversaire bu ma amati fii ba cinq combats géejuwaay lay jógee, te Alburax ak may dégg.
Dëgg neexul.
Te ku ma seet seet pour géeju bëru géejuwaay damay bëreek moom.
Ku la jox caat Daouda Fall?
Non, du ma jël. Xam nga tey ñi nga bëgg duñ la jël, du dégg rek ne ñoom instant ñu ngi xool feneen. Xëy na mën nañu ma bañ nii, mais ci kanam dañu may bëgg force. Barke alxuraan.
Mais lan mooy problème bi? Li Balla def Tapha Tine moom la carrière ngëcc def ko ci xol bi tee ko wala lan la? Lan mooy problème bi?
Lambu jooju moo ma gën a métti sama carrière.
Oh.
Barke alxuraan, bëgguma sax di si delsi. Boo seetloo depuis combat bi ba 15 jours yaa ngi may woo pour ñu def ci interview, mënu ma ci woon wax.
Ndeysaan, dëgg la.
Tapha Tine Balla Gaye mënu ma si woon wax parce que sa naqat bi ma ci am ba tey su ma ci waxee day métti si man. Barke alxuraan, loolu mosuma am lu ma méttee noonu sama àdduna. Billaahi wallaahi wa taala. Ñu jàll ci leneen quoi.
Non, mais damay jàll si leneen, mais lan la lu combat bi moo la metti ba tax na bëggatoo bëre kenn ku dul sax adversaire u Géejawaay rek ngay wër?
Non, dama xam lamb ji, dama ko ànd ak sa waay liggéey ko, muy ñëw ba fii di ma jël si, ñuy ànd si otoom di toog di waxtaan. Ma xam li mu bëgg, xam li mu yéene si lamb ji, xam li ne ci xolam, xam ne jàmbaar la. Comprendre nga? Ñu dem ba jour ba ma xool ko muy dem, ma xam ne kii nekku fi. Ak li ñu doon wax bi mu dem ci géew, man xam naa ne gaynde gi nekku fi, ndax dem naa bay wax ak moom, déggul sax li may wax. Barke alxuraan, ci laa dim, ci laa wanee ginnaaw, xam ne mooy loolu, tey dara du baax. Barke alxuraanu karim. Mais yàlla baax na quoi, li si kanam xam nga mooy dàq fuuf. Lamb la woon, jaar jaar la, yàllaa ko tuddoon, force day am. Am na ñoo xam ne nii xam nga sa carrière force dañ la si daan daanaat la, loolu mën na si dara. Yàlla suñu borom moo ko dugal, yàlla na ko jigi. Moom itam am na ñoo xam ne daan na leen deux fois. Lamb noonu la, da ngay daan ñii, ñii daan la, loolu mën nu ko bañ si lamb. Mais li may ñaan man mooy Alburax na ma woo jox ma ndigal nu bëreek moom.
Ndeysaan. Alburax na ko woo mu bëreeg ndigal. Mais nag te wax nga ko léegi léegi, du ñu tëj émission bi te duñ la ko laaj sa diggante ak moom, muy sa mag la Amdi Moustapha. Moom it est-ce que mi ngi def ay pas, ay jéego di dox ci wutal la adversaire ba pare dooleel la ak ci promoteur yi ndax ñu tëggal la combat?
Waaw, Tafa dafa man kooku amul lu mu koy wax parce que sa tey pare na pour jàppale ma si côté yëpp, ndax dem na ba ne ma boo amee combat man dama lay jëndal ay billets yu bëri. Woo na ay promoteur sama kanam, imposé leen loolu. Barke alxuraan, woo na ay promoteur ne leen tegal leen booy ma jàppale ko, ay promoteur yu bëri. Te instant yi moo ne sama ginnaaw carrément pour ku ma tegal combat. Barke alxuraan mu jën billet yi. Billaahi wallaahi wa taala. Te képp ku ma tegal combat instant yi, barke alxuraan doo ko rëccu, parce que c'est lu am doole ne ci sama ginnaaw loo xam dinoo pare pour dooleel ma.
Booy Grand Yoff bi rek, mafia Usumbale beeg ñoom lay di bi.
Non, mafia Usumbale bi moom ñooñu xam nga benn affaire la. Ñooñu li ñuy waaj Ruqu Njaago.
Waaw, Ruqu Njaago, waaw.
Grand Yoff bi fii instant yi man dama sonn, mënatuma génn.
Fii ay njaago kële kis laa fi gis.
Alxuraanu kër yi mënatuma génn ndax combat fu ñu toog mbër ana combat yi, ana combat yi, ñu ngi waaj chaque jour. Dama dem ba du ma mën a sax génn di toog nii ndax mbër foo toll, foo toll, foo toll, lan laa leen di wax. Dem naa ba amatuma len lu ma leen wax, lu ma teg seen loxo. Li may wax mooy noonu promoteur yi woo seet si ma, ku ma fay loo xam ne li lu raisonnable la damay bëre. Déggoo li ma la wax, am na adversaire yi soo ma lii jarul sax ngay wax ak man. Barke alxuraan. Loolu rek laa moom.
Ndeysaan Franc, am na solo. Pàcc la woon ci li nga xamante ni moo di waxtaan wi rek. Defe naan li ñu mayoon si waxtu jeex na, waaye du ñu tëj te duñ la laaj li nga xamante ni moo di diggante Siteu ak Modou Lo, ndax mbër nga, ñaan nga yàlla bëre li nga xamante ni moo di combat royal diggante Siteu ak Modou Lo carrière. Naka nga jàngatee ñaari forme mbër yi, ku si nekk ak bëreem le 24 naka la war a ñëwee?
Waaw, lamb la, lamb ju neex la, parce que sa Modou Lo moom neexul net, mais Siteu moom tarkindaa la, xam nga ne ba dugg see moom day yëngal ak lu mën a am, lamb ju neex lay doon. Ndax Siteu moom même boo ko mënee loo ko mën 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 ak lu mën a am, bu ñëwee dina joxe li mu am lépp. Waaw, buy ñàkkoot xam nga doo ko jëppi quoi. Buy ñàkk doo ko jëppi. Modou Lo tamit jàmbaar la. Waaw, di la wax c'est le meilleur gagne quoi. Ku daan baax na.
Wax nga ko léegi, Modou Lo neexut a natt, lan la mooy bëreem la kenn mënul naa tàmbale.
Waaw, loolu la quoi, jàmbaar la, xam nga neexul natt, yàgg nañ ko siifur ci làmb, mais vraiment jàmbaar dëgg la quoi.
Mais rêvé tey Ak Modou Lo.
lamb ju neex Bien sûr, bien sûr, parce que alxuraan soo ma ko joxoon tey tey dama koy jël. Billaahi wallaahi, te dama koy daan si kattan Yàlla ak mbaaxam. Aw ma sax lu may insister, man waruma bëre fii may bëre nii, duñu sax samay adversaire, mais li si kanam duñu bëree deux combats si kanam ngay doog a xam kan mooy kare wala combat bu may njëkk a amaat ci laay gën a wone sama bopp, incha Allah.
Tey Siteu boo ko doon digal, naka la war a jàmbo jàkkaarloo ak ki nga xamante ne moo di Modou?
Non, Siteu moom aw ma lu ma koy digal. Waaw, lu muy def moom moo ko xam vraiment, ndax ay mbër yu mag lañu, man mbër bu ndaw laa, aw ma leen lu ma koy wax, moo xam la muy def ak staffam, oui.
Jërëjëf mbokk yi, loolu lañ leen indiloon. Xanaa ñu bàyyi la nga tàggoo rek. Waa Rukku Njaago fii ñu la fekk, defe naa ni ay njaago këla ki sa fi nekk, njaago yoo xamante ne dañuy xeex bëccëg, di xeex suba, di xeex ngoon, di xeex si dëj yi, di xeex si ngénte yi. Non, man booy yi ma gis fii nu lu lëjee amul, mais vraiment ay booy yu civilisé la ñu, ay booy yu bëgg seen bopp. Defe naa ni Grand Yoff loolu la ñuy xaar ci booy yi, te ñi ngi sa ginnaaw, ndax boo xoolee chaque jour ñenn si ñoom sax dañ may topp, ñëwal defal mbër bi interview ngir promoteur yi mën ko gis, surtout liiru moom it, parce que amour la bu ñu am si yow. Ñoom toppeewuñu la ngir alal, toppeewuñu la ngir sa tur, mais ñi ngi lay topp ngir bëgg la te Yàlla rek tax. Te loolu nag suñu borom moo koy def. Carrière lu muy tàggoo ak sa boy.
Waaw, di nuyu ñëpp, di nuyu sama boy bi di lay di nga xam ne day son ci man bu baax, Petit Lamine Bara, xam nga kooku nga xam ne, xam nga li ma sol yëpp moo ko ñëw, gis nga affaire kii bi moo ko dóor muy Lamine, di ko ñaan bu baax, yàlla na loxo bi gën a wér. Nekka sama boy am naajo, xam nga booy yëpp ñoom Sylvain Nickel, booy yëpp, di nuyu waa bool tamit, xam nga, waaw, di nuyu ñëpp daal, xam nga sama boy yëpp daal, du ma limbee rek du ma juum, xam nga. Jo maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, Pa Lawbe, yéen ñëpp, Jean maa ngi koy nuyu, Dum Sal sama xarit, sama doom ndey, maa lay bëgge bu baax, gis naa la gaa yëpp maa leen di bëggee. Di nuyu tamit dofu Ama bu Samel bi ne si TikTok bi, kooku xam nga ambassadeur u Bawol la. Képp kuy Bawol Bawol am combat war nga yëkkati lu mu dee dee ci sa ñax nga jox ko ko mu jën ci connexion, muy dofu Ama bu Samel, parce que li muy def kañu wu ci dara quoi. Mburu bool yi lay wax, képp ku si am combat yëkkati dara nga teg ko ci loxoom. Di sant bu baax Mamour bu Serigne Saliou bi nga xam ne moom laa dëkkal, maa ngi koy nuyu, di son ci man la. Di nuyu sama xarit, sama doom day sël bu ndaw Pape, sama nijaay. Di nuyu bool yëpp, dum Sarr, papa Jaxate maa ngi koy nuyu bu baax tamit, xam nga. Di nuyu Mbay Sita, waa Korosma Ngunjaan yëpp maa ngi leen di nuyu bu baax, ñoom itam ñu ngi waaj, dañoo pare pour jéem a yu bëri um Korosma Ngunjaan bi, waaw, carrière ba foofu. Ñooñu moom samay nit lañ, ñoom Serigne Jong, xam nga, Serigne Faye, Serigne Diouf, Aliou Mame Gor ñoŋali, maa ngi lay nuyu bu baax. Di nuyu groupe solidarité bi yëpp, Alaaji Fay Safal Baase, sama xarit, sama doom day. Di nuyu ñëpp daal, bàyyiwuma kenn. Di la wax li ne sama ginnaaw dafa am doole, dafa bëri. Nañu ma jox combat ma jën bii yëpp, feesal stade bi. Man loolu rek laay mooy sama rêve fu mu toll, feesal stade bi, jóge fi ma nekk. Barke alxuraan, pas ay xaalis ak yooyu. Man ku ma njëkk a teg dama bëgg a feesal arène nationale. Barke alxuraanu karim, soxlawuma ci ñaar dërëm, man lépp ay billet bu la neexee nga jox ma ko ñu dem liggéeyi. Barke alxuraan.
Am na solo.
Di la nuyu bu baax tamit, yow it kuy sonn si man nga, xam nga fu ma toog da nga may woo di ma conseil, comprendre nga, nit ku baax nga, xool bu rafet nga yor. Barke alxuraan, bu ñëpp meloon ni yow rek, xam nga Sénégal jëm kanam. Bëggoo ñi nga xam ne ni dañuy jaxase wala mooy loolu. Des fois nga jël nit sax, xam nga, mu wax ci loo xam ne waru ko wax, nga dagg ko, xam nga, ne ko mbër bul waxee noonu, waxel nii. Loolu nit ku baax moo koy def. Ñu ngi lay ñaanal bu baax yow it, xam nga lii doon ay yaama gën a am ay sit yu dul jeex ci réew mi. Kontaan nañ si yow bu baax. Jaay.
Jërëjëf mbokk yi, amoon nañu mbégte ak contentement comme ni ñu ko tijjee rek. Ah, nee naa leen saf na ba noppi, kenn dootul sàppali. Bprod Média, buur géwal ak Duudu gars yi moom rek la ñuy topp. Carrière laa toogaloon tey di rakk ci ki nga xamante ne moo di Amdy Moustapha di Tapha Tine, mbër bu mag la, kenn dootu ko naataambale ci li nga xamante ni moo di làmb. Mbokk yi, di leen jox dig daje ba beneen. Jërë ngeen jëf. Waaye.